Quotidien xëyee kan ma war a wutu njiitu réew mi Macky Sall ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen cabinet ñu ngi xool profilu Benno, kan la war a doon ci kàngam yi ñu xamagum. Yéen bi xëy waxtaan ceeg taskatu xibaar bi di Ibrahima Bakhoum, xam le ne kay wutu njiitu réew mi Macky Sall war na doon koo xamante ne daanaka du doon ku fës lool, ak itamit ba ko ñaareel na doon ko xamante ne bu waxee ñëpp mun koo déglu, ba ko ñetteel na doon koo xamante ne buñ koy tànn war tawee su 10 fan yi nga xamante ne njiitu réew Macky Sall wax na discours am ba noppi, xamal askan wi ne du doon candidat ci élection présidentielle yu 2024. Te kooke buñ ko tàbbee ba noppi na tàmbalee soobu ci liggéey bi, ndax waxtu wi jàmp na. Su ko defee xëy na kooke mun na yóbbu fu sore sori coalition Benno Bokk Yaakaar. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di Tribune ne ci jamono jooje sax cafouillage, maanaam mbir yi sotteegul ci APR mi wër remplaçant, xamaguñu kan moo war a wutu njiitu réew Macky Sall ci boppu APR. Ña ngi koy xool ci jamono ji candidat yi ci élection présidentielle yi, waa coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina APR ci boppam sax, Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, ndax ñoom ñaar ba ci Moustapha Ba, ana ku ci wutu njiitu réew Macky Sall ci boppu APR? Mu ngi ci yéen kaabi di Tribune. Yéen kaabi di Source A ne ñëw a ngi wéy di desi xamin ndajeb dar dar gañu woote ci àllarba tey ci lu bari bari mun na caa tukkee. Li desandi njiitu réew Macky Sall ci élection présidentielle yeeg 8 weer yu mu dese ci bopp réew mi, coalition Benno Bokk Yaakaar nam ci taxawee, coalition googe kan mooy doon seen candidat, naka lañ ci soobo seen digganteeg seen yeneen i naataango ci googule mouvance présidentielle. Yéen kaabi di Critique ne mbir yaa ngi gën di critique ci jamono ji, ndax coalition Benno Bokk Yaakaar leen rok moo ko jig Benno Benno ngir mun a wutali élection yooyu le. Bu ko deful ci tas la jëm, te dina dafa jafe lool ñu am ndëgër laay ci yooyu le woote. Yéen kaabi di 24 heures ne Parti socialiste ña ngay wut ndëgër laay. Aminata Mbengue Ndiaye ak ñam ca feggool jot nañoo diisoo, ña ngay xool nan la ñuy def, ndax dañuy desandi ci Benno wala boog dañuy demal seen bopp wutali candidat, wala dañuy feggoog Khalifa Ababacar Sall. Laaj lagu samp mu ngi ci yéen kaay bi nga xamante ne mooy 24 heures. Yéen kaay bi di Turbine xëy waxtaan ak Idrissa Seck, njiital parti Rewmi, candidat la ci élection présidentielle yu 2024. Idrissa Seck mu ngi sàkku ci Ousmane Sonko mu sàmmonteeg dogalu yoon jëmee ci ay dossier am, na xaar ba 2019 moom Ousmane Sonko. Idrissa Seck moo ni waxee. Yéen kaay bi di Yor Yor gi ne ci jamono joo xamante ne Ziguinchor wax nañu bëgg nañu Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle yu 2024, mooy seen candidat. Yewwi Askan Wi tamit ne duñu nangu mukk manipulation yak ku leen beddi ci le wote. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien loolee bokk na ci li sabab démb seen dañook taskatu xibaar yi. Habib Sy bokk ci Yewwi Askan Wi ak ay naataangoom jàpp ne bëgg nañu élection yu jaar yoon ñu amal ko ci 2024. Ba ko ñaareel nañu xamal njiitu réew Macky Sall ne réew mi amagul dal, ndaw ñaa ngi fi, troisième mandat gi daanaka bokkatoo ci. Waaye nag xamal ne am na leneen lu gën a doy waar troisième mandat, mooy ni yoon di doxee ci mim réew. Waaye Yewwi Askan Wi moo ni waxee. Mu ngi ci yéen kaabi di Réew mi Quotidien. Yéen kaabi di L'Info ne Yewwi ba léegi pression ga ñu tegoon njiitu réew Macky Sall teggeeguñ ko. Da ci Fall ak ay naataangoom ne du ñu seetaan mukk njiitu réew Macky Sall bokkatul ci élection yi ba noppi bokkatul ci ndab li, bëgg ko xajamal suuf, duñ ko nangu. Yéen kaabi di L'Évidence ne Yewwi ci jamono ji ci tas la jëm, ndax ki nga xamante ne mooy Khalifa Sall ak Barthélémy Dias teewatuñu ca ndaje ma. Yéen kaabi di Le Mandat ne la koy firndeel mooy démb Khalifa Babacar Sall ma nga woon ca France 24 ak RFI. Yéen kaabi gis ne Khalifa Sall ci jamono ji mu ngi gën di sori Yewwi Askan Wi. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Mandat. Yéen kaabi di Le Peuple Quotidien, troisième mandat, njiitu réew Macky Sall ne bu ko ci kenn booleeti. Bokk na ci tamit nam ca dogaleek matuwaayam ca jël. Khalifa Sall ak Barthélémy Dias ña ngay jaajëfal njiitu réew mi Macky Sall mi xamal askan wi yàggut ne du doon candidat ci élection présidentielle ñu jëm. Waaye nag mel na ni Khalifa ak Barthélémy dal nañu ci Ousmane Sonko. Keneen ku dal ci Sonko ci biir yéen kaabi di Le Peuple Quotidien ne Idrissa Seck. Idrissa Seck xam le ne na toog xaar moom Ousmane Sonko ba jëmmi jamono, waaye bii la élection présidentielle yu 2024 yi waaj a nuyoo si dina jafe lool Ousmane Sonko mun ca dagaan baatu askan wi. Yéen kaabi di Les Échos ne njiitu réew Macky Sall mi xam le ne du ca bokk, tax nañu bari ci àddina gi ñu ngi jaajëfal njiitu réew Macky Sall. Fu demee ni France jaajëfal nañu njiitu réew Macky Sall, États-Unis, Royaume-Uni, ba ci tamit Union européenne ak feneen ak feneen. Yéen kaabi di Dakar Times ne la koy firndeel bokk na ci mission bu mag la ñu bugg a jox.
Njiitu réew Macky Sall, Riyad ak Abu Dhabi ñoom manko nañu ngir itamit def tànneef ci njiitu réew Macky Sall ci ndaje mu yaatu goo xamante ne dañ ko daloo Expo Riyad 2030. Ñu ngi ko bëgg a teg ci loxo njiitu réew mi Macky Sall. Direct News ne ay chantier yi fi des laata élection présidentielle 2024 yu mu moom la yéen a bi xëy ñu gëstul. Yéen a bi di suñu lamb ne mbirum xaalis ma nga bëgg a tas Pikine ci wàllu lamb, ndax déggoo amatul ci diggante Eumeu Sène, Sokh, Boy Niang 2 gannaaw audience ba woon ca palais. Yéen cabinet 15 million lañ la leen fa njiitu réew Macky Sall jox ci waxtu jooje nag, 5 million yoo xamante ne maire bu Pikine Abdoulaye Timbo jox na leen ko mbëru Pikine. Koppar yooye nag ba tax na xajam na lool géew lamb ji ca Pikine, ña ngay xëccoo ci ay millions yu leen njiitu réew mi Macky Sall jox. Mu ngi ci suñu lamb.